Station Ibrahima Ly, l'homme de Abdallah El Hadj ngi ree rek, mais moom deful politique.
Non, di jël 3 millions pour Tëngéej kese.
Non, kooku dëkkul Tëngéej, Abdallah Waalo la.
Ah d'accord.
Xaw ma sax fi Abdallah Waalo. Tëngéej moom mën naa jël xoola 10 minutes si ñoom. Ñoo fi nekk nag. Tëngéej dafa yàgg de tekki dara ci dëkk bi de, Sénégal gii. Tribune la ñu koy dooree ak nag Petrosen mi nga xam ne weddina Ousmane Sonko, ay weddina Thierno Alassane Sall si coowal gaz bi nga ak pétrole bi nga xam ne exploitation bi, négociation contrat bi. Petrosen xamal ne leen li ngeen wax xam leen ci dara, ndax nag Sénégal la muy gagné 50 jàpp 60% li nga xam ne mooy bénéfice yi di tukkee ci exploitation sunu pétrole bi. Donc loolu bu fekkee am na, ñun lu ñu intéressé moo di nan lay feeñee ci gaf ak góorgóorlu yi. En tout cas moom Petrosen weddina Ousmane Sonko, weddina Thierno Alassane Sall. Yéen kaay bi tamit dikk na di Tribune ci néewuk Mame Diouma Diouf, 13 ans la am. Dañu ko mujjee nag sulliwaat ngir defaat autopsie, xool ci yan anam la faatoo, ndax nag mbir yi jéggi na tey teey na xel. Mi ngi xewe sa Jurbel. Ñii nag ay liggéeykat la ñu woon, seen këru liggéey dañu ko daal di tas. Mu mel ni kon bor ba ñuy laaj nguur gi, nee nañu màjjaaluñu, ñaanuñu, ñoom ñoo ko moom, te nguur gi moo leen ko diggoon ne dana leen ko fay, rawatina président Macky Sall. 13 milliards mu di société dissoute, moo xam Sotrac, SIAS, Ama Sénégal, ñoom ña doon liggéey ci ndem si Yàlla société yooyee, nee nañu ngalawaay nañ leen delloo seen dignité, ndax ñu si bëri seen kër tas na, ñenn ñi seen i jabar dem nañu, ñenn ñi faatu nañu, ñenn ñi seen i doom jàngiwuñu école. Te nag 13 milliards yaa ngi tege, ñoom ñoo ko moom, ñu war leen ko jox, te ba fii France daal di xëddeen, xiifal nañu façon xiifal bu nekk, kenn faalewu leen. Donc nag 13 milliards yooyu la ñuy sàkku ci président Macky Sall mu xool ci Yàlla ji rek te mën leen ko jox, ndax yittewoo nañu ko. Ñu ñëw ci la nga xam ne le diplomate maison Birahim Diadhiou Touré sa Tchad la fa xew doy na waar lool. Réew ma yëngu na Tchad fu mu nekk nii, gan 50 morts la ñu wax, plus de 300 blessés, dëkk ba yëngu na de.
50, c'est même 60 selon les derniers chiffres yu ñu jot par exemple tey tôt ce matin. Mais en fait, xam nga, c'est un signal, hein, parce que qu'est-ce qui s'est passé? Ki fa wuutu baayam dafa ñëw ne ni damay def transition.
Transition.
Ba sàngam ma arrêté sama transition.
Jeexul woon démb sax transition.
Jeex na depuis.
Jeexoon na démb.
Mais gis nga le fait que nga toog ci nguur, ñu naan ndax dañ la jàppale wala jàppale wuñu la, nga ne da ngay yokk. Xam nga qu'est-ce qui s'est passé? Ce sont des jeunes qui sont sortis.
Ne ko basta.
Ne ko non non, lii ngeen waxoon. Gambie bi ñu dandal, Adama Barrow ba mu toogee dafa waxoon 3 ans lay def. Xam nga nan la ko nit ñi doon fàttali? 3 years jot na.
Yaa ko waxoon.
Yaa ko waxoon.
Jege bor la.
Muy indi ay coow. Boo xoolee toutes les révolutions qu'il y a dans la sous-région ou en Afrique, ce sont les jeunes qui mènent ces révolutions. Li tax man le signal la mooy qui est tenté de faire un troisième, quatrième, cinquième mandat wala du yokk ci sa lañ la joxoon.
Lu ñu joxul woon.
C'est malheureusement ou heureusement, ce sont des jeunes qui te feront face, te li muy jur nag malheureusement mooy ay nit ñu ciy faatu.
Mu ngoog, à bon entendeur salut. Vox Populi dafa ñëw ci Aminata Touré ma nga xam ne fu mu nekk mi ngi def la pression ci président Assemblée nationale jëm ci loi bi nga xam ne dafay rek bañ nga nekk njiitu réew ba noppi nag bëgg jël sa njaboot daal di dugal ci li nga xam ne moo di gouvernement bi. Moom nag dellu ci ginnaaw benn yoon. Soxna si moom nee nañu moom Aminata Touré nga ne li mu wax dara tegu ci.
Ay argument yu mu indi.
Waaw, argument Aminata Touré la. Donc soxna si moom nee nañu dafa am borom kër nekk en état de grossesse de 5 mois. Moom da doon tëddaax patron am njaatigeem. Yéen kaay bi dikk na ci loolu, tës la. Quatrième salon international de l'habitat, nguuru Sénégal mi ngi def ay pexe xool nees mën a def ba tabaxum kër yi yomb ci waaye néew di doole yi. En tout cas ubbi nañu ko ni ki démb. Le vrai journal dafa ñëw ci Kabirou Mbodj, PDG bu Wari, ak la nga xam ne moom la ñu ko tuumaal, maanaam wàllum viol gi. Moom dikk na ci rek mbir yi na mu tëddee. Moom PDG bu Wari dikk na, wala sax le vrai journal dikk na ci. Walf Quotidien dafa jëm ci présidentielle 2024. Opposition fu mu nekk nii daas nañu ngànnaay yi. Ña nga xam ne nag dañuy def ay tournée sol nañu seen i tic-tic. Ñi nga xam ne moom yor nañu ay oto def nañu si plein, maanaam carburant ba mu fees, parce que nag wàcc si terrain bi dem fekk ji askan wi. Lu mu ci manti doon, Ousmane Sonko moom départ na. Nee nañ Bougane Gueye Dany sax moom it départ na, waaye Ousmane Sonko départ na ak waa PASTEF. Malick Gakou moom it mu ngay échauffé wu ca pegg ba, ndax moom nee na moom it candidat la. Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall, ñaari cas yi fu mu nekk ñoom dañuy xaar en attendant ñu xool nañu lijjantee seen cas ci wàllum amnistie. Loolu la yéenekaay bi dikk di Walf Quotidien. Ñu jàll ci Le Témoin. Le Témoin dafa ñëw ci troisième mandat bi. Macky Sall fu mu nekk nii dafa mel ni la doon yoot Abdoulaye Wade 2011, fu mu nekk moo koy yoot.
Ndax nag dafa mel ni la woon daal moo nar a dikkaat fii ñu toll nii, ndax nag bëgg imposer lu nga xam ne nii ñu bëri dañ ne la déet, nga teg si sa tànk. Waxul waaw, waxul déet, mais loolu lay xeeñ. Nee nañ nag lay yoot Abdoulaye Wade 2011 ci boppam, moom président Macky Sall, mbir moom moo koy yoot. Kon nag na ci bàyyi xel moom président Macky Sall. Ñu dikk ci Source A. Source A dafa ñëw ci projet de loi boobee nga xam ne Mamadou Fofana nee na Mimi Touré la mu wax ajul ngooñ wala dalul xel wala tegu fi dara lu nga xam ne nii war naa mën a tax ñu nangul ko ko moom dellu ci ginnaaw benn yoon.
Indi ci ay
Aminata Touré, Source A nag moom moo ci dikk. Dossier de viol présumé contre Kabirou Mbodj ubbi nañu ko, war nag warees nañu ko ubbi fii ci diwaanu Ndakaaru. Lu mu ci manti doon, maanaam déposé nañu ab recours moom partie civile bi ci chambre d'accusation. Dara xewagul nag, ndax coow la, tuuma la bu ñu teg ci kawam. Tuuma nag ku nekk bu ko neexee weddi. Mokhtar Ndiaye, imam bu grande imam bu mosquée bu Liberté 5, dikk na ci coow yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku élage si jiitam xëccoo jiite jàkk yi. Nee nañu nag fu mu nekk nii la ko waral moo di retraité yi nga xam ne nii dem nañ ba retraité nag, bëgg nag utaat beneen activité, daal di dem nag si kii.
Accaparé jàkka yi. Surtout pas yu homme de tenue.
Waaw, retraité pay dem ne xaaral ma dem, wala nga yor tuuti wecc
Non. Non, ñoom vraiment.
Non, wala
rek.
Et puis dañuy dem ñu jàngalal leen, ñu jàngal leen lax dara.
toj sa monde ba pare ñëw bëgg ne foofu noonu nga bëgg a repentir aussi.
Non, xam nga sa doom day toj sa monde. Mën nga dem yàgg nga tuub. An nadama ala ma faata wa niyya an la ta'ud ila zanbi fi ma baqiya min umrik. Da nga yéene dootuma def noonu def, d'accord, mën nañ la ko parce que loolu moom ci loxo Yàlla la nekk.
Mais
Waaw,
Mais xam-xam bi nag looy jàng la. Mais jàng toto tàpp tata tata tàpp toto ci arab rek ñoo bëgg imposer ci jàkk yi.
sa àlluwa diisul nga ne acca damay jiite.
Non, c'est vraiment facile. Loolu moom il faut ñu xoolaat ko. Pas yu retraité da ngay gis ñu wax imam diw mu bokk ci manifestation bi, jiite fii, def discours, tontu ma sàmba.
Ñu ne kaay yaay jiite jàkk ji.
Wallahi xamul fi'il ak fa'il. Xam-xam du noonu gaynde.
ñu ci bëri de dañuy damm yax.
Fatiha bi setul.
Non, ñi jàng ba seen tànk weex xam nañu ni xam-xam du noonu.
Ñu bëri dañuy damm yax sax.
Parce que duñu sax ñime, duñu sax ñime di imposer ci jàkk yi wala ci conférence yi wala ci émission rajo yi. Ñi jàng sax dañu koy sax ragal. Waaye toto tàpp tata tata tàpp toto rek.
Yacine, boo doon tànn imam fii si nii nii nii, koy tànn?
Mais oui, ma El Hadj bu dañoo ànd ci benn, ànd nañu fii ci benn juma.
Non, bu weesoo El Hadj, bu weesoo El Hadj, imam amu fi.
Ànd nañu fii ci benn juma vendredi, benn vendredi juma ji mu ngi soriwul suñu kër beneen xarit.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku ba imam bi di xutba ci arabam nee na
Dañuy damm yax.
Ndeysaan,
El Hadj la mu toog yëpp maa ngi koy reetaan naan bu ñu paree mu ne kii de man su ma yëgoon ni kii mooy jiite juma ji dama dugg ci juma ji.
du ma fi.
Dañuy damm yax.
Ndeysaan, sama saal ngeen fi nekk seen àlluwa diis loo wax ñu ne gongo te xamuñu lan la.
Billahi xamewul lettre yi, xamewul lettre yi,
Géejawaay
Booy xutba, boo xutba waxal olof, bu fekkee mën na ne man sama genre gi mën koo dégg, mais ngay di ko
xamewul lettre yi.
yaa faj na ma
aaral, di ko tourner, di ko onduler, xam ne sama genre gi xamuñu dara. Dëgg te yaa ngi rey réew mi. Régi nag am na imam.
Waaw, ah, xapp xappal.
Kan moo fay imam? Booy tànn imam régi. Kon imam yow nga bëggoon ne plateau bi amul imam, régi amul imam.
Kër gi amul imam.
Chimère Diop imam la.
Ma ne kër gi amul imam laa la wax.
dag ma cee xeeb.
Ñu dem ci Réew mi quotidien. Birame, yow moom, yow casting bi doo ci bokk.
Kër gi am na imam de.
Réew mi quotidien ñu dem.
Mansour nag
Ah
Man de mënuma seede sama ñàkk nekk imam.
te nga yore Mansour Diop di laaj imam.
non, nee naa waaw, nee naa fii à part Mansour Diop laa wax, à part
Waaw,
Sama nijaay nga nag, naa la joxe cër boobu rek, waaw.
Mansour Diop, ñun ñett ñii ak régi laa wax. Man dama écarté Mansour Diop.
Ah, yéen tey ngeen a xam seen bopp rek te bañ a xam ñeneen ñi tamit.
Yow mën du foofa na rek leel li wax booy.
booy.
Réew mi quotidien la ñuy jàll. Nomination ci poste de responsabilité.
Non, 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 mais non, voilà, loolooy wax ji nag.
Di nga xeeb xal mu lakk sa daa. Président Macky Sall dafa bëgg ku nekk ñam. Waaw, d'accord nañu sa alloué diis na. May ñu Mamadou Fofana. Dama lay wax ne soirée kii yaa ko tas de.
Non, dem soirée ak allié bu diis bokkul de. Ça n'a rien à voir.
Ah, yow di nga dem soirée ba 5 heures du matin war a jiite ji fajar.
Nit alluwam dina diis, mu dem soirée et tout, ñëw toj fa mu xut bagaag lépp.
So toj soirée ba toj jàkka ja manul ne nag, toj soirée toj jàkka ja manul ne. Nomination au poste de waa bàyyi ma dem ci réew.
Loolu du ci dara. Loolu divertissement la rek, bégal sa bopp.
Waaw, ok, ba tey.
Waaw.
Président Macky Sall moom fu mu nekk dafa bëgg ku nekk ñam, parce que Mamour Diallo mii ñam na, Mame Mbaye sama turandoo ñam na, Ablaye Balde mooy Demba, keneen ka mooy Dupont ñam na. Fu mu nekk ña nga xam ne ñoom ñi nga xam ne dañu la doon tudd ci ay mbir yëpp, ku si nekk ñam na. Yéen kaay bi dikk na ci.
Lii mën naa ne ñam ba kañ.
Ah, ñi ñam moo tax ñi ñamagul woon di fippu ne dañu war a ñam.
Non, ñoo yey fippu, ñoo yey fippu nag.
Waaw, ñun ñamaguñu. Am na transport public bu Dakar Dem Dikk fu mu nekk nii dafa mel ni Dakar Dem Dikk dematul fenn, demul dikkul. Fu mu nekk nii tagga tembale def bus yu si bari dañoo paan. Ndax lan? Problème mu pièces yi nga xam ne ni dañ leen war a soppiwaat, changé waat leen. Personnel ba ci boppam seen yaakaar sax dafa tas, dañoo dem ba seen yaram dee. Waa Dakar Dem Dikk, directeur bu bees bi nag nee na leen fu mu nekk nii buñ bëggee kër gi dox bi boo personnel ba delluwaat motivé, nañu delluwaat am motivation ba sawaat. Lu ko may rek Niñ continuer niñ nekkee woon ni buñ ko continuer bee boo ñu xam ne Dakar Dem Dikk moom waxuma laa du dem du dikk, waaye day suux. Bee boobu moom ñu soppi ko ay bateau rek def ko, waaye mu bañ a nekk comme suñu bateau taxi yi nekk Tëngéej ko nga xam ne ba ka fa Abdoulaye Wade defee ba léegi ba tabax kii baa ngay xuur, wañ ñu ngi xuur ndax benn bateau accosté wu fi. Bateau taxi yooyu noonu fu mu nekk tabax baa fa nekk mi ngi yàqu. Xam naa loolu yàq yàq bu toll noonu moom masul am ci réew mi. L'Observateur dafa ñëw ci lutte contre la maladie bi nga xam ne mooy sëqat su bon si di tuberculose. Nemmeeku nañu ko nag, ñu gis ne Dakar, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack, Saint-Louis sëqat su bon sànq fii dicté ay loi. Waaw, Dakar, Guédiawaye, sëqat su bon si nañ moytu sëqat su bon si mi ngi yëngal réew mi. Waaw, reniement total lañu wax. Mamadou Fofana, critique yéen a kaay nee na wàllum népotisme, Mimi Touré théorie bi nga xam ne mu ngi ko joxe, argument yi nga xam ne moom la joxe, nekk président jël sa jarbaat, sa goro, sa doom, sa rakk yëpp dugal leen ci gouvernement bi. Waxuma ne Macky noonu la def. En tout cas Mimi Touré nee neen loolu ci boppam la ñu bëgg mu jóge fi. Critique yéen a kaay. Ah, man de waxuma ko. Mimi no Macky dafa jël doom.
Léegi looy def Aliou Sall?
Waxuma ne non, dama ne jël sa doom, jël sa jarbaat, jël sa yooyu laa wax.
Looy def
Mais lu tax Mimi muñul ko ba léegi mu koy soog a kaas?
Parce que loolooy wax ji, waaw, moom it loolooy wax.
Moo ko
Mbay mi neexul. Critique enquête nee na mbay mi neexul te ak tiitaange moo cëpp fu mu nekk nii. Gars yi ñu ngi toll ci guub, waaye mu ngay taw ba léegi, élage.
Góob.
Góob la ñuy wax.
Góob.
Waaw, ñu ngi toll ci góob, n'est-ce pas? Waaye mu ngi taw ba léegi te taw moom mën na yàq.
Non, taw yàqul góob.
Mënu ko yàq. Yéen a kaay bi kon juum nga de.
Déqi lay yàq. Mais Góob mooy dindi dugub, góobi dugub la taalal gi tax teg ko ci kaw, taw yàqu ko.
Góob mooy lan? Déqi mooy dindi.
Loolu yàgg nay am.
Dindi kii.
Mais déqi nag moom boo dindee gerte ba Taw daf Waaw, ñu ngi deqi.
Bu ñoree ba ngay dindi. fu ñu toll fu mu nekk nii déqi. Waaw, kon nag mu ngi yàq déqi gi. Ndax taw maa ngi continuer ba léegi te mën naa yàq li nga xam ne mooy déqi gi, ndax semence bi amul, nemmeeku nañ ko, engrais bi cher na, jàmbatuk ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, donte nee nañ subvention 70 70 70 ñaata la, 70 milliards yi nga xam ne ngir mën a atteindre suñu souveraineté alimentaire. Nee nañ ci ay kàddu rek la yem. Les Échos dafa ñëw ci Maka Koulibantang, poste de santé ba Mamadou Fofana amul courant. Poste de santé ba nee nañu amul courant ndax nag facture 5 millions bu nga xam ne dañ ko war a fay. Dossier waaw, Maka Koulibantang poste de santé la.
Waa, ana la dugguti?
Sans électricité depuis 2 semaines. Maka Koulibantang nga ne ana lu dugg ci. Adji Sarr, Ousmane Sonko, dossier bi nee na yàggatu dara, léegi ñu déglu ko, léegi ñu déglu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko si fond dossier bi. C'est que Mamadou Fofana, yow bàyyi naa laax nu mu tudd ci waaye impôt domaine bi.
Kookan la?
Waaye impôt domaine nu mu tudd?
Kan, Mame Boye Diao.
Bàyyi naa laax Mame Boye Diao. Alerte yéen a kaay si laay jeexalee. Yacine, dafa mel ni 8 heures jot na. Fu mu nekk yëngu na nag. Géejawaay mu ngay yëngu de, ndax rébellion moo fay xeeñ ci biir parti bii di Benno Bokk Yaakaar, ndax gis nañu ni bu fekkee Racine Talla xin itam ñu ngi fës ne taxaw ci li nga xam ne moom mooy troisième candidature bi, bëgg si teg seen tànk ne dafay am. Am na yeneen mouvement bu nar a taxaw, ay jeunes porté ko ne mukk troisième mandat du fi amee ci biir Géejawaay. Fu mu nekk na biir Benno Bokk Yaakaar sa Géejawaay moom yëngu na, te dafay xeeñ moo di tas, divorce, loolu mooy xeeñ ci dëkku Mamadou Fofana. Kon nag El Hadj, comme 8 heures jot na.
Aywa nañu.
Dikkati naa deret ja day ma ngay jabaa jolle foofee ca réewum Caat. Walf Quotidien xëy ma gile xibaar bu mitti lool. Tribune yéen kaay ne ko kaay moom kay ca Caat la fa am moo neexul benn yoon. Ab transition daal lan fa bëgg a talal askan wane duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Doomu Idriss Déby bi ci boppam na daal di able. Walf Quotidien ne ko moo taxit askan waa nga génn di manifester ca mbedd ya. Deret ja daal dinay bari, daal di tuuru lool. Tribune yéen kaay ne ko lu toll ci 50 ci bakkan daal dinay rot, 300 ci doomu aadama am tey gaañu gaañu yu metti. Vox Populi daal di may xamal ne rax ca dolli nag ña nga xam ne ñoom ñoo jiite réew ma daal di xamle nag ab couvre-feu la ñu amal ca réewum Tchad boobee. Le mandat yéen kaay daal dina ma Tchad daal la fa am mënuñu ko duppee leneen lu dul carnage. Mahamat Déby moom la ñu duppee boucher bu N'Djamena, jël say askan di leen faat ne ku yor xar wala bëy cig yaama neex wala nguur goo xam ne bëgg nañ ko fu xatti say loxo. Askan wa dañ laa dénk ne la doy na organiser élection nga lànk, askan wa génn ci mbedd yi manifester nga faat leen. Le mandat yéen kaay ne ma Tchad 60 ci doomu Aadama faatu nañu, lu ëpp 200 ci doomu aadama am fay gaañu gaañu. Tribune yéene kaay ne ko ba tey ña ngay wéy di faati bakkan. Ñun Afrique, damay laaj li ñu dal lumu nan la ñu mel nii dëgg-dëgg ci bëggub nguur. Le tax mooy yéene kaay ne moo taxit mbaadu bukki ba nga xam ni moo mattoon président Abdoulaye Wade dafa ŋaang jëmale ci président Macky Sall. Bukki boobee mattoon na Wade 2011 te daggoon na fu président Macky Sall jagat-jagateeg ñun jëme. Mbaadu nag bëgg-bëggum ñetteel bi mandat la. En tout cas expert yi moom ña ngay wax, ndax nag la ñu gisoon ci jamonoy Abdoulaye Wade daanaka moom la ñu gis ci njeextalu président Macky Sall mii. Ndax 2012 ba muy bëgg ñëw, ay ñooñu Abdoulaye Wade nag ñoo ko doon poussé naan ko daara Wade njaak fara Wade njaak yuquma ca songum xeer bi, mën ngaa am ñetteel bi mandat ci réew mi. Jay maître Abdoulaye Wade ba maar day taali moom Wade moomee ni yéet ne day ut ñetteel bi mandat ci réew mi. Fa mu mujjee nag ñëpp xam nañ ko. Tey jii nag dafa mel ni yenn ci gaayu président Macky Sall foofee la ñu jagat-jagat tey jëmee président Macky naan ko Sall ngaari lam toora mën nga amaat beneen mandat ci réew mi. Te ñaareel bi mandat boo xam ne daanaka mi ngi ci yoonu jeex, bu doon bés la mënees naa wax ni ñu ngi ci gee. Laaj ba mooy la ñu bëgg mbaa mujjantal ga du mel ni bu président Abdoulaye Wade. Alerte yéene kaay ne ma en tout cas fippug ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bii ci biir APR daanaka ca Géejawaay lay daal di dooree, ndax Racine Talla ci boppam ma nga bëgg a taxawal mouvement boo xam ne horizon 2024 la ko dippee, bëgg nag ñetteel bi mandat président Macky Sall daal di koy ut ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma waa APR ci biir Géejawaay ñenn ñi ci boppam jàpp na ne nag Racine Talla dafa bëgg waxloo président Macky Sall mi ab wax waxeet ba tax ñoom ci boppam ànduñ ca. Nee nañ nag ab mouvement yaakaar bu tas la ñuy taxawal ñoom it, fas yéene nag jaamaarloo ak Racine Talla mi, ndax jàpp nan ni mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi amatuñu leen lu ñu liggéey wala lu ñu fi prouvé. Mag ñoo ñee saa si tembe ñoo dugal seen loxo ci sàkku nag moom président mu def ñetteel bi mandat. L'Indépendant yéen kay mel ni ku naan maan nguur a neex la xewoon ci jamonoy Abdoulaye Wade mbaadu amaat fii ak président Macky Sall laaj la de, ndax nag moom président Macky Sall 2017 xam le na ni moom ci boppam moo bindu lu waat constitution bi ñu réglé ñetteel bi mandat bi jeex na. Moom président Macky Sall ne mënta am ñetteel bi mandat ci réew mi. Sall ngaari nag ne saa si tembe nag waxu ñaareel bi mandat la ñuy wax waaye du ñett. Lii yéen kaay bi di ma laaj mbaadu day nëxal xel yi. En tout cas ma nga ca neexal ga moom président Macky Sall. Réew mi quotidien ne ay ñoñam daal saa si tembe képp ku ci mer président Macky Sall wut na fu mu la fegg. L'évidence yéen kaay ne ma ba mu des Papa Samba Diop moom mi nga xam ni mooy takkandeeru président Macky Sall, 20 at a ngi nii combat politique yëpp ma nga ca, foo gis président Macky Sall gis ko fa. Te moom nag lan doon xaar ngir mu doon chef de cabinet bu président Macky Sall, ñu daal di koy njuuy daal di teg ci suuf ca jamonoom ca bat ji jaarale ko ca Moustapha Diakhaté ba ci Mame Mbaye Niang. Saa bu kenn wàccee dañuy xaar mu daal di koy wuutu, waaye nag dafa mel ni dañuy séddale daal di koy fàtte moom Papa Samba mii. Tribune yéen kaay ne ma ndawee ca Foundiougne nag ñoo gën a mer ñëpp gannaaw Mimi Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Soo moytul nag moom président Macky Sall dina ñàkki gaayam foofee ca Foundiougne, ndax gaay ci boppam ñoo mere président Macky Sall, mobilisé tuñu. Moo ne day moom président joxoon na leen ab audience ci 2022 bi, waaye furaas daal di xidéem daanaka fàtte sax lañ jàpp ne moom la leen président def ca Foundiougne. Ñoom it ñu daal di booloo fàtte président Macky Sall. Booba Direct News daal di may xamal ne loo ci mënti déggit Mimi Touré nee na bàyyi na président Macky Sall roñ-roñ yi dem ca opposition ba. Opposition bi ci boppam mel ni ku dàq Mimi Touré, ndax Mimi mii mën na du gàtt na mu ko bëggee ci langue politique bi. Laaj daal dinay samp. Réew mi quotidien ne en tout cas la mu nar xeex ak président Macky Sall jógu ca, daal dinay bindaat Assemblée nationale moom Mimi Touré ngir népotisme jeex ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ma boobu coowal pétrole ak gaz mi ngi ci réew mi. Direct News ne waxuma lool de, laaj ba mooy ndax Mimi Touré mën naa am dara ci réew mi 2024. Walf Quotidien ne ko en tout cas 2024 moom mi ngi gën di jaxta dooragul. Présidentielle bi opposition bi ma ngi koy waajal nu mu ko mënee. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay rëccee ca Yeewi, mel ni ku nekk ci campagne am. Malick Gakou bu doon match de football la saa si tembe nag mi ngi ci échauffement. Mamadou Gaynde Badiane, coordonnateur bu grand parti ca Pikine, ci Libération yéen kaay daal di xamal Walf ne ko may ma ma ñëw, ndax nag ñi ngi waajal ñun fii ci grand parti nu ñu falee Malick Gakou 2024. Ñi ngi ci congrès boo xam ne 12 jàpp 13 lañ koy amal fii ci CICES. Lu toll ci 10,000 ci participant war fa ñëw. Ñu war a defaat nag sunu congrès parti. Mamadou ne ak lu mënti am nañu jàpp ne moom Malick Gakou day mooy sunu candidat 2024. Soxna yi sàkku nañ ci moom mu daal di sampum ndëndëm, te Malick ci boppam samp ndam ndëndëm. Walf Quotidien ne ko Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade waxuñu yeyu ñu yàbbiwuñu, ndax saa si tembe ñi ngi ci salle d'attente. Les Échos yéene kaay ne ma dossier Adji Sarr leeg Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko du yàgg dara de daañu ko déglu ci biir dossier boobee. Ay avocat nag ñoo ko yàggal, ndax nee ñu laataa Sonko faw capitaine Touré ak Maodo Malick Mbaye daal di jàll ca déglu ga. Yéene kaay bi ne ma waaye le am te des moom moo di moom Sonko du yàgg daanu ko déglu. Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko moomee Petrosen day ma ngi koy daal di weddi ci contrat yi nga xam ne am na ci pétrole ak ci gaz ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma ak Thierno Alassane Sall kay, ndax moom Petrosen ci boppam xamle na ni diggante 100 boo jël 50 ak 60 ci pétrole beeg gaz bi réewum Sénégal moo ko moom ci yooyu le contrat. Le Quotidien Ne Dakar Dem Dikk, laaj ba mooy Sénégal lum ci am. Yéene kaay bi ne ma directeur bi fi nekkoon yàq na kër ga yaxeet. Moom directeur bu yees bi sax xamle na ni bu motivation amul day kër ga day daal di tàbbi géej fa yàllaaxu, ndax daanaka dara desul ca Dakar Dem Dikk. Bus yu bëri daal di nay paan, ay problème pièces yoo xam ne moom la ñu war a defaree bus yu paan yi sax daal di manqué. Personnel ba ci boppam amatuñu yaakaar ci seenu kër, mel ni ku amatul farat ak liggéey. Yorin wu bon daal di yóbbee personnel boobee ñu daal di nag tayal ci liggéey wa. Kawutu Omar Bun Xataab si laaj ca kër ga daal di xamle ni defar Dakar Dem Dikk du yomb de. Booba Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ña doon liggéey ci kër yi nga xam ne seeyal nañ leen, ku ci mel ni Sotrac, Sias, Ama Sénégal, léegi sàkkootuñu sax président Macky Sall mu fay leen, waaye seen dignité ci boppam la ñuy laaj président. Le Soleil yéen kaay ne ma Amadou Ba bëgg na Sénégalais yépp dugg ci kër fa yàllaaxu, moo tax nag ma ngi leen di wan yoon. L'Observateur ne ma boobu woppi tuberculose day mi ngi tasar tasaree réewum Sénégal, diggante Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack ak Ndar Géej. Foofee nee ñu wopp saqat gii fa la daal di ëppee. Fii ci Ndakaaru rek 9132 ci doomu aadama am nan wopp saqat googee. Téeméer boo jël 44 ci doomu aadama ñi am wopp ci Ndakaaru la ñu dëkk. Téeméer boo jël 9 yi ci réewum Sénégal ci Géejawaay la ñu dëkk. Yéene kaay bi ne ma faw ñu farlu de te bàyyi ko xel. L'info yéene kaay ne ma maladie tropicale négligée yi nañ ci wax, raxasum loxo gi doon farata ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma balaa ngay daaneel ma xamal la Maam Juma Juuf mi 13 at dong la amoon, dañu koo rob ci patam patamee. Moom procureur daal di sàkkuwaat ñu daal di sulli néew bi, ndax jàpp na nag robu patam patamee gii am na lu ci làqu. Ak lu mënti am, mbokk yi, nañu ñaan jàmm tey yéen.